Ils sont dans les mêmes difficultés.
C'est ça, loolu leer na. Saliou, la presse sénégalaise au bord du gouffre.
Ouais.
Ouais.
Ay premier ministre nee na ko ma xeex ma xeex la. Qu'est-ce que tu entends par ça?
Sauf que la muy xeexee moom jumtukaay ya muy xeexee, est-ce que moo ko moom?
Mais il ne faut pas.
Ah,
dëgg la de.
Il ne faut pas chercher loin.
Ñun sax Bu dee entre guillemets, bu doon dañ koy xeex entre guillemets. Bu dee te man gëw ma ne sax ne dañuy xeex. Bouba Ndour nee nañ xeexuñu. Waaw, léegi.
Mais xam nga.
Ñun suñuy jumtukaay la ñu li ñu yor ñoo ko moom. Mais yow la ngay fa ngay sukkandikoo pour xeex moom moo ko. Ñun ñëpp a ko bokk.
Xam nga tey boo taxawee nga ni ku ma xeex ma xeex la. Te da nga jàpp ni kuy wax lu àndul ak yow rek daf lay xeex. Bu dee xeex ci wàllu politique, nañu xeex ci wàllu politique, parce que état pouvoir moom li mu am mbir te loolu sénégalais yi bàyyeeguñ ci xel wala ñu bari bàyyeeguñ ci xel. Le pouvoir a l'obligation de créer les conditions où les gens vont créer de l'emploi, parce que moom mënul jël ñëpp.
Xanaa yëgoo rapport ANSD bi yow?
Oui, je sais, gis naa ko. Xam nga tey nguur moom moo war a créer condition yoo xam ni entreprise yi am këru liggéeyukaay yi dañuy bari, mën a jël ñu bari, ndax nguur moom mënta jël ñëpp.
Li ngay wax nii nag, rapport ANSD bi, le contraire la wax. Nee na trimestre yi ñuy génn, création d'entreprise dafa wàññeeku de Ah.
Mais bien sûr, je sais. Je sais. Xam nga lu waral loolu?
Waaw.
Parce que nguur gi moo tëralul politique boo xam ni dina permettre entreprise par rapport au premier point, secteur privé bi. Mais le premier ministre demul Chine, daf leen yóbbaale. Demul Turquie.
Am na ñu mu yóbbaale de.
Daf leen yóbbaale. Ñan lañ yóbbaale?
Waaw, C'est la grande question.
Lan lañ fa signé? Quel est le compte rendu?
Loolay laaj bi nag.
Ah, quel est le compte rendu? Xam nga caaxaan baaxul.
Mais xanaa xamoo, Saliou, doguma la, ñoom secteur privé bi, boo xoolee Adama Lam moo ngi koy wax ne leen ba ci réforme code minier, réforme code douanier, réforme code fiscal, ne leen loolu yëpp da ngeen ñu ci waroon associé.
Mais bien sûr.
Parce que ñun am nañu ay experts ba pare wax ko ci pression fiscale bi, les gens lui ont tout dit, parce que xam nga mënoo def say yëf ba pare. soo Woo nit yi quoi.
Di woote. Quand même.
Mooy li ma la doon wax sànq ni lay préalable moo waroon a am. Dañuy inverser toujours les audiences, dañuy war a commencer A dem Q pare doog a ñëwaat A. C'est ça le problème, c'est ça le problème. Waaye comme ñoom ñi ñu jàpp ni ay boroom xam-xam lañu ba sénégalais yu bari wóolu leen jox leen réew mi, ñoom ñooy doxalee noonu, ñu di toog di leen ko fàttali. Bu dee fàttali gi nag moom la ñuy jàppee xeex nit ba tax nga ne dinaa ku ma xeex dinaa la xeex, accañ cay dem. Bu doon yow ci li nga yor yaa ko moom, da nga koy téye ba keroog ngay génn àddina wala ngay tële, keneen di la ci wuut, ñu ne waaw. Waaye loo xamante ni ay carte moo la ko jox te yow yaa ngi ñëw au pouvoir di topp ay nit ci loo xam ni depuis 2014 la nga di leen ci topp, bàyyil xel sa ëllëg ni nga jotee réew mi, keneen dina ko jotee noonu. Te bu boobaa il ne faut pas vouloir dire aux gens que c'est comme ça. Dafa am ci wàllu science politique ak marketing politique, dañ lay wax ne la boo yoragul nguur, li nga am muy sa kàddu gi ngay wax, loolu mooy sa ngànnaay. Waaye boo xësee ba yor nguur, acte yi ngay teg, maanaam jëf yi ngay jur di ko teg, loolu mooy sa ngànnaay. Tey nag boo demee ba ñu ñi nga xam ni yaa leen fa teg, këru saytukaay gu mel ni ANSD nga xam ni mooy xool wàllu nit ñi nu ñuy yokkee entreprise yi, koom-koom yi, mu daat ni la bi ñu leen ñëwee ba tey ñi créer ay bërëb yu ñu ñi taxawal ay këru liggéeyukaay yu baree bari, dañoo xool ni 100 boo jël lu ca toll ca 30 da caa wàññiku. Kon nga xam ni nguur gi tëralul ay pexe ngir nit ñi mën a tëral këru liggéeyukaay ba daal di jël ay nit ñi. Te loolu li koy waral mooy koom-koom gu manqué. Bu koom-koom tumuranke, kër yi ñi am xam-xamu bëgg a tëral kër gu nu liggéeyee duñ ko mën a tëral ndax day jafe ci ñoom. Loolu nag mooy dox ba dugg si ci biir presse bi, fekk si njiitu réew yilimaani jëwriñ yi doon wax ci wàllu politique ni moom ku ko xeex dalay xeex. Maanaam ku ko xeex, lu ñu ci jàpp ñun, ku ko xeex mooy lan? Koo xamante ni si da ngay wone fi mu lajjee, li mu waxoon démb te dëppoowul ak jëfi tayam, kon day jàpp ni yow dalaa war a xeex. Waa léegi nit, ana nit naka nga koy fàttalee ay waxam mu di la mere?
Moo jaaxal de.
Kon xanaa li nga wax baaxul.
Moo jaaxal bu baax.
Nit bu dee dafa wax lii, nga fàttali ko ni yow yaa waxoon lii, waa lu mu la ciy mere na ni maa ko waxoon mais munuma ko. Bi ma koy wax jàppoon naa ni mën naa ko mais munuma ko. Bul mere nit ki. Ana nit nga indi ko ci sa këru tas xibaar mu toog daa di am gis-gis bu waroo ak nguur gi, Nga ni ñii dañ lay xeex. Waa kon xanaa waa Sen TV ñoom dañ doon xeex Macky Sall. Bëri na plateau Sen TV ñoo xamante ni fi lañ doon toog. Tey jii ñu bari dañ leen di woowee les journalistes du projet. Kon xanaa ñoom dañoo nekkoon ci Sen TV di xeex Macky Sall.
Dem rek maa ngi gis benn vidéo Dame Mbodj bu yàgg muy ñaawlu kii coupé, xam nga, Sen TV.
Seen signal.
Waaw, seen signal bi.
Oui.
Mais parce que journalisme moo doxee noonu. Le journaliste, dañuy jàpp ni sax il doit être toujours aux côtés du peuple. Boo nekkee ci wetu peuple bi nag, ci wetu askan wi, da ngay aaraale askan wi. Moo tax ñu lay jàngal ni la boo xamee loo xam ni mën na indi ay instabilité, mën na yëngalum réew, nga daal di koy téye, wax ko aux ayants droit, parce que yow da nga war a garantir la stabilité. Waaye terewul da ngaa war di góorgóorlu, di wut xibaar, di xool na xibaar yi tëdde te muy dëgg, nga koy wër di ko joxe. Waa kon xanaa ñooñu dañ leen a waroon, dañu waroon tey bi président Bassirou Diomaye Faye nekkee impôt et domaine di génn di wax ni Sen TV dañu, des médias dañu war a fay ay impôt ba tax ñu tëj seen compte yi. Kon xanaa moom dañ ko yebaloon mu doon bras bu doon xeex waa Sen TV. Ce n'est pas comme ça. Nguur du doxee noonu. Il ne faut pas nga taxaw ni ku ma xeex ma xeex la.
Ouais, c'est énorme.
Boo ko waxee, nit ñi bu ñu jëlee la normalité, lii yoon sax, bu ñu ko tegee ci sa wax jooju, day génne une anormalité.
Absolument.
Parce que waru la, ndax moomeelu askan bi lañ dajale jox la ko. Bi nu ñëwee ba tey, aide à la presse joxewuñu ko. La ca waroon a dem correct demu ca. Moo tax correct toog 14 weer ba amuñuy salaire, ba ñu tëj seen ay bunt, te ay père de famille nekk fa. Bu ñu waxee ñu ni réew mi, waaw, dañu mel ni journalistes yi ñoom ñoo bëgg moom réew mi. Du journalistes yi. Bu journalistes yi daal di demee, këru tas xibaar yépp tëj seen gémmiñ, ñépp noppi, presse amatul ci dëkk bi. Bu boobaa la askan wi di xam ne li ñuy am tuuti ci information, njariñ li mu am.
Wallaay.
Parce que li ñuy wax naan qui a le renseignement détient le pouvoir.
Absolument.
Askan bi, li leen di may stabilité ba ñu dal mooy information bii génn, taskatu xibaar yi segg ko jox leen ko, moom moo leen di defal ci lu bari.
Très bien.
Et boo yaakaaree ni yow da nga am presse boo xamante ni mooy wéyale, yow mi yor réew mi, saw làmmiñ ci li ngay wax, ku àndut ak loolu noonu da nga ko war a faagaagal, yaa ngi juum. Ndax sa bilan, sa réussite daf ci bokk li nga liggéeyaale ci wàllu presse bi. Et li nguur gi njëkk a réussir, nguur gu bees gi, mooy dafa fexe ba xaaj presse bi ñaar. Dafa am presse boo xamante ni du presse, doonatul presse, militantisme politique lay def. Maanaam ay këru tas xibaar lañu yoo xam ni maanaam taxawaayu ñu bokk ci parti politique lañ taxawee. Bu journaliste yi waxee, ñoom ñooy xas journaliste yi ni seen mbokk, ñoo leen di tontu. Bu ñu journaliste yi jàngat, bu ñu jàngatee ci wàllu politique, dal ci kaw parti wala dal ci kaw nguur, ñoom au lieu ñu génn commenter loolu wala ñu def beneen commentaire bu dëppoo ak loolu, dañuy génn dal ci kaw nit ki ci jëmmam, tudd ko moom. Te loolu yi ñoom moom la ñu njëkk a réussir, nguur gu bees gi, li tubaab di wax diviser pour mieux régner. Waaye le règne ne dure jamais éternellement. C'est ce qu'ils ont toujours oublié. Quand des théories pareilles, wax yu mel noonu, diviser pour mieux régner, il fallait voir le règne des gars qui avaient divisé fan la yem.
Surtout nag Surtout soubassement ba nga xam te ne nii kii moo ko lal, nu mu tuddati, injustice.
ak naka lay jeexee. Mais bien sûr.
Souvent, oui.
Xam nga, injustice boo ci tabax kër, château de cartes lay doon.
Day
Et tous les gens qui ont engagé des situations pareilles ne sont rien d'autre que des tigres en papier.
C'est ça. Très bien.
Et ce n'est pas pour injurier des gens. Du wax ngir mel ni koy xas nit wala wax nit lu ñaaw, mais ñi mës a def loolu yépp mënuñoo affronter Les gens par les arguments qui utilisent la force ou les armes non conventionnelles pour daaneel ay këru liggéeyukaay, pour xañ ay borom kër fi ñuy tuur seen ñaq ngir forfu lu nu yóbbu ci seen njaboot, yaakaar ne loola mooy li leen di wéyal seenu yàgg ci bopp ci pouvoir bu ñu mënte am.
D'accord. Déedéet. C'est ça.
Njeexital gi dafay fatal ci ñoom.
C'est ça.
Te duñu ko xam. Macky Sall ci jeexitalu nguuram, il a été esseulé, il a été seul.
Waaw, daa doo Bien sûr.
Macky Sall, bi nguuram di waaj a jeex, wéet na wéetaay yoo xam ni le premier ministre Ousmane Sonko wax na ko bi muy wax ak ñi mu àndal, yaakaar naa au niveau de King Fahd. Te loolu nee naa nguur gi mu yoroon, Yor ko ci benn taxawaay bi tax ñenn ñi daw song ko, muy xool li mu bëgg rek moo waraloon loolu. Peut-être le pouvoir daf ko yóbbu ci mu fàtte loolu, mais je lui rappelle ses propos.
Très bien.
Na ko bàyyi xel.
C'est important. Alors Bamba, est-ce que jafe-jafe yi itam gënul te nekk, maanaam jafe-jafe yu presse bi di dund ak médias yi, est-ce que li tax nekkul itam koom gu ndërmeelu, muy économie bu nga xamante ni nii doxul benn yoon, ak surtout lu ñuy duppee marché de la publicité nga xam dafa wàññeeku ci 100 boo jël 80 yi, 80 % ci marché publicité? Et y en a certains même qui disent que oui, aide à la presse bi joxuñu ko. Aide à la presse bi daanaka, Omar, lu néew la de.
Waaw.